Sarr, da nga wax ci sutura. Ñu gis itam ci xutba yu bari yu imaam yi def ci julli korité bi. Ñu ci bari dañu axtu ndaw yi ci ñuy moytu réseaux sociaux yi. Ñu gis ni que ñu ci bari dañuy nekk ci utim buzz ba sutura bi nekkul keneen moom moo koy xaawi, waaye ñoom ñooy weer seen bopp. Tey l'islam lan la wax ci loolu ak surtout ci wàllub cat?
Jërëjëf. Ginnaaw bu ñu ndokkeelee sunu gaa yu baax yi
Ñu nabiyan yi.
ci yu baax yooyu ñu doon yëkkati, ndax mag ñee ko bind bind ko ci ku tedd ku ñu wax Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dina ko wax ba nun ñëpp nu xëy bëgg ko. Yal na Yàlla fay leen.
Amin, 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 amin.
Am na solo lool. Xam naa bu demoon nam demee sax jombul disque d'or yi ñëpp koy am.
Wallaay.
Malheureusement.
Malheureusement. Wallaay.
Léegi soxna si, xam nga dafa am jumtukaay bu xew buñ daan wax téléphone. Soo ko soxlawaan da ngay jógee càlle dem ba Kayal, woote ñu ne la heure sàngam na nga ñëw, ñu tontu la. Ñu dem ba mu yàgg mu dugg ci kër yi ngay teg ak a teggi. Ñu dem ba mu yàgg muy gën di yaatu, dem ba léegi ñëpp di ko ŋàbb. Te yàgg sëñ Cheikh mi bi ngeen di jàng seen métier mi, da ngeen ci amub diir jàng ba am diplôme sàngam, ñu yóbbu leen fa ñu normaliser journaliste yi, ñu normaliser leen ba ngeen xam lu bisensible ak bisensible nu ñuy communiquer, lii ndax jo wax ko jot na wala jotut. Léegi nag comme ñun yor téléphone ñëpp duñu ay professionnalisme, duñu ay professionnel, lu waay fab rek def ca. Nogay day togg ba noppi filmer ko sànni ko ci door a añ.
Ay bët yi ci tege.
Ah, ku ci nekk nan ay bii ceeb su ma ci jotoon, nga bëgg cee añ ak xel mu dal ak biir bu sedd, du mën a nekk. Léegi loolu nag moo dugal ndaw ñi ci loolu. Fi ne photo téléphone day rafetal nit, dalay jay. Boo sénabee nii ba mu kii non da ngay def ni kii yow day rafet, dalay jay fekk yow dong nag Yàlla xam na ko. Léegi nag nit ñi loolu la ñuy topp ba fu waay nekk rek na wane lam nekk. Man gis naa ko aji Màkka dem ba ziyaare Rasulullah yi di chanab sinap, ah.
Waaw waaw.
Nu ñu koy waxee?
Snap.
Chanab.
Waaw, snap.
Sinap.
Waaw.
Waaw, dem ba ci yonent ba di sinap.
Noonu la. Waaw.
Sëñ Cheikh, heure bi muy def nii di xool boppam di filmer, xelam nekku ci yonent bi. Connexion bi yàqu na fii.
Wallahi.
Connecté nga fii nag, waaye fii moom yàqu na. Loolu nag mooy dugal ndaw ñi ci yooyu.
La.
Ñu dem ba luñ gis def ca, bay fab seen yëfi bopp di ca def. Te loolu nag baaxut, fa mu yóbbu nit du baax. War na doon képp ko am téléphone nga xam ne kii am ay penc ci nekk. Penc menn ma YouTube la tudd, penc menn ma Google la tudd, am na penc mu tudd WhatsApp. Te baat bi nag watang ci.
Wat.
Wat.
Waaw.
Ak sab.
Sab.
Wat ak sab.
Waaw.
Xam nga wat saw jubbu, wat saw jubbu, ku ñu wat saw jubbu say bokk réeri la.
Ñaari baat la.
Jubbu.
Waaw.
Du coiffure.
Jubbu mooy ku ñu wat bopp ba noppi bàyyi ci dara. Léegi ñu te loolu ñu ci bàyyi nag day tax ñu xam ne kii diwa.
Dëgg la.
Buñ ko dindee duñ la xamati.
Dëgg la.
Ma tax ñu naan wat sab. Ma tax ku moytul WhatsApp li nga yore ko ni mu wat ko. Dindi fi ngor gi, dindi fi jom ji, dindi fi fayda ji, xawi sutura yi, lépp mu def ko. Man ngaa am nag vie yu bari, man nga am vie yu bari, waaye soo fexoon ba am ba yëg ne lu vie yi bari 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 malaaka yi ko ëpp. Foofu lay fii nekk nga làq yi ngay def, làqal nit ñi ñuy def, sunu borom làqal la li ngay def.
Dëgg la.
Yomal xiyaam sunu borom dana woo nit wan ko yim doon def yëpp ba mu ne àdduna tukki na. Waaye alayhi salaatu salaam nee na sunu borom ne ko àdduna tukki wut, ndax yow musoo weer nit, Kon nag du ma la weer tey.
Yàlla boole ñu ci.
Daan ne ko kaay fi duggal aljanna, man maag yow doo nga xamal li nga nekkoon. Loolu kuy suturaal nit moo koy def de, du dëgg. Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani sultaanul awliya dafa ma sa aji màkk sëñ Cheikh di boo xamante ba téye ci buumu kaaba gi di jooy bañ jële ko fa. Dafa téye ci buumi kaaba gi di jooy bañ jële ko fa. Yaa Cheikh Abdul Xaadir maa yóbbu kii ka loola jooyloo? Mu ne dama doon ñaan Yàlla bu ëllëgee su ma narta baal na ma def ma silmaxa, ndax su may duur du ma gis Cheikh Mbàkke mu jàppoon na ko baax laa.
Ay wala tolluwaay boobu.
Kooku bëgg na sutura.
Wallahi.
Donc gone yi jar nañoo waxtaanal ci ruq, ñu teggi seen tànk ci yooyu, ndax weer nit amee ca dara loolu nga ci am jëru ko. Te it daaw ak ren wala daaw jëg ak daaw cëy li fi bàyyi ko, li fi bàyyi ko ci du ñëwaat. Te maam Sëriñ Tuubaa nee na koo na ci woon pëkk-pëkk ne ko loo gën a bëgg, mu ne delloo àdduna.
Ay dëgg la.
Wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfaahum in xafalu. Maam Sëriñ Tuubaa nee na koo fa fekk ne ko loo gën a bëgg, mu ne delloo àdduna. Looy wuti? Mu ne damay defi lu baax. Ñaata temps nga soxla? Mu ne 30 minutes. Suwaya 30 minutes. Waaw, ki dem bëggaat 30 minutes te toog fii yor 60 minutes, une heure de temps, 2 heures de temps, at ñaari at. Sëñ Cheikh, seytaane ngi liggéey de. Yeewi nañ ko nag démb ci ngoon bi ñuy séentu weer wi la ko sunu borom ne tënk ma la tënkoon, pen bi jeex na, mën ngaa dellu ci sa liggéey. Ku góorgóorlu nga mucc ci moom. Moo tax bu ñu demee yomal xam sunu borom dafa yedd nit ñi. Alam ahad ilaykum ya bani adama la ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an a'buduni haza siratu mustaqim. Yéen wa laqad adalla minkum jibilan kathira, ni ngeen bare moom muy kenn. Afalam takunu taaqiluun, xanaa amu leen xel. Ñu tontu ko ci suuratul mulki ne ko law kunna nasma aw naqil maa kunna fi ashabi sair. Ñàkk xel moo nu tax dugg fii, waaye bu ñu delluwaatoon daan am xel. Kon nag nan xellu bala noo dem.
Ay des.
Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.
Wàllu WhatsApp boobu, ñoom ay jigéen lañ yoo xam ne seeni borom kër bitim réew la ñu nekk. Léegi ñoom dañuy bëgg def ay vidéo, seen borom kër yi dañ leen koy laaj, def ay vidéo di ko envoyé seen borom kër yi. Xaw ma ndax comprendre nga li ma wax.
Ah, bu baax.
Voilà, léegi ñoom dañuy laajte parce que werante baa ngi bëgg a bëri ci penc mi, ndax loolu mën na nekk wala mënu nekk.
Xam nga loo xam ne kenn mënu koo sàmm 100% def ca lu ñu war a seetaan jaaduwut.
Dëgg la.
Donte sa borom kër la.
Dama ne loo xam ne kenn mënu koo sàmm 100% parce que yi ngay gis muy rëcc ka def yëf yooyu tamit loolu rek la kat.
Mais nekkul lu araam quand même.
Ah déedéet, parce que ginnaaw tey mën ngeen a bokk néeg bi, mu sumeeku nga sumeeku, ngeen baal ma ci baat bi may wax parce que laaj baa ko laaj.
Araamul. Waaw. Waaw. Dañuy jàngale, waaw, dañuy jàngale, waaw.
Donc loolu du lu ñu tere, du lu xaraam, déedéet.
Ah, araamul daal.
Waaye nag dama ne bu rëy rëy
Am na risque.
Ah,
Ndax mënuñ ko contrôler.
D'accord.
juboo ngi am, xuloo ngi am.
Magoog.
D'accord.
Réew mi léegi xale yi léegi bu ñu meree wax, bu ñu kontaanee wax.
Dëgg la, dëgg la Cheikh, dëgg la, dëgg la.
looloo yëf yi.
Kon daal ku mën a jël risque bi daal amul problème.
L'islam xam nga léeg-léeg mu ne nangam dagan na, baatu dagan na tekkiwul def leen.
Waaw. D'accord.
Wa shukran.
Ndeysaan.
Maanaam risque bi ci nekk yow na nga ko engagé daal mu yi nga xam ne yow lay concerné.
Ah waaw, moom mi ko def.
Waaw.
Waaw waaw.
Mais man ñi ngi wax ci réseaux sociaux yi, mais am na lu gën a garaaw réseaux sociaux yi, lu ko gën a garaaw loo xam ne moo ko gën a féete kaw.
D'accord.
Balaa ci boobu dañuy nuyu bu baax a baax suñu xarit Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam, borom fondation Kër Rasoul, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu suñu benn xarit boo xam ne bi ñu demee Canada moo nu fa dalal, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, muy maxat, ñu ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Di nuyu tamit Cheikh Gueye Bëgg Bamba. Ñu ngi wax réseaux sociaux, mais am na lu gën a garaaw réseaux sociaux, mooy léegi rendi bi ñuy rendi nit ñi léegi. Ñëw fekk jigéen, waaw, ñëw fekk jigéen këf ko yóbbu, violé ko, ray ko.
Rendi bi ñu rendi nit ñi.
Moroom ak moroom toog di waxtaan ci football, diw moo mën a moo dàq football diw, wala diw moo gën a mën a bëre diw, ñu xoloo ca kenn ki jam ko. Xëccoo café wala 100 francs ñu reyante ci.
Cey.
Fekk sa borom kër mu toog nga soode. Fekk sa wujj toog nga soode. Maanaam rey gi léegi, gis nga ni ñu demee ba oyofal saaga.
Ko banaliser.
Ba ñu banaliser saaga léegi. Bu njëkk da nga naan seetaan daaray Kocc, daawoo dégg ba benn baatu saaga.
Déedéet.
Mais léegi téléfilm yi léegi saaga bi dootu dara. Léegi banaliser nañu saaga ba saaga nekkatul dara, doonatul problème. Mais léegi nag dañu dem ba rey sax léegi nit ñi di ko miin.
Dëgg la.
Rey bi ni mu bëree ci réew mi, bëri trop ci dëkk bi. Insécurité bi bëri trop ci dëkk bi. Lan mooy taxawaayu ñi ñu jiite